Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Di leen jaajëfal ci seen liggéeyu daara ji. Yàlla mi dimbalee dimbali nañu ba daanaka fi mu toll nii ñu ngi ci jeexitalu liggéey bi. Comme ni ñu ko xalaate woon, ni ñu ko yaakaare woon, dañu ne woon bala ñuy ubbi école, incha allahu Yàlla mën na dogal mu mel noo xam ni gune yi dañuy ñëw rek daal di dugg ci seeni néeg. Yàlla dogal loola ñu ca xalaatoon soriw ñoog loolu, ndax waxatuñu waxu carrelage, waxatuñu waxu plomberie, waxatuñu lu dul peinture, grille yi nga xam ni ñoo nekk ci kanam di grille de sécurité ak escalier bi yéeg ci kaw, ndax am nañu fa mbànd moo xam ni moom it jënd nañu ko muy 1000 litres pour mu mën a alimenter bâtiment bi ci ndox, jële ko ci teen bi. Kon escalier boobu ak grille de protection bi, loolu dañoo dem lijjanti ko ndax bañ mu yàgg, ndax bi nga xamee ne xool nañ suñu budget mënu ko, dañu xam ni it nag du lu ñuy toog di ko xaar, ndax xamuñu nan lay doxe ci ñi nga xam ni ñoo ciy jàpp seen loxo. Ñu dem daal di def ay pexe ak suñu fournisseur ak ki nga xam ne mooy def liggéey bi, muy menuisier métallique bi, ba mu defar grille bi. Incha allahu lépp dañ leen ko won ngeen teg ci seen bët. Mu des peinture bi, ci lañu nekk nii. Incha allahu yaakaar naa ni fii ak 2 fan daañu peinture. Loolu it da ngeen ci teg seen bët incha allahu. Amoon nañu yéene tamit yokk ñaari lal wala ñett pour xale yi suñu dikkee, ndax du ñàkk ñeneen ñu bees ñoo xam ne ñi daañu ñëw bu école ubbee, te lal yi doyul woon. Foofu lañu toll, ndax ñi nga xam ne nag ñooy liggéey muy électricien bi ak peintre bi ak carreleur bi, moom desel nañ ko, waaye ci suñu njaboot la bokk. Yaakaar naa ne mu ngi mën na koo muñandi, waaye du tee nag loola ñu fexe ba la ñuy dal ci suñuy néeg moom mu jot ci li ñu warloonteeg moom. Yooyu daal mooy yi nga xam ne moo fi mujj ci lu ñu war a def, di ci ba tey taxaw fas yéene rek àggale kook suñu sago, Yàlla may ñu ñu fekke ko te tal ko. Di leen soññaat bu baax rek, incha allahu ñu àggale ko, ndax li ci ëppoon solo moom deñ na. Su fekkoon ne dañu ne 100 la, 90 ba moom won nañu ginnaaw. Yàlla na nu Yàlla may ñu fekke ko te tal ko, te lépp luñ ci def Yàlla na ko suñu borom fay àddina ak àllaaxira, ba yóbbuwaale ci suñuy wayjur, suñuy maam ak suñuy maamaat, lépp di yërmande ju jóge ci suñu borom tabaraka wa taala. Kàddu gi nga xam ne moom la ñuy yëkkati tey nag, bala ñuy wax sax ci kàddu gi, ñu joxaat leen numéro téléphone bi 77 634 06 68. Kàddu gi mi ngi jëm ci bëre bi. Bëre bi nga xam ni bu démb bi daal, gis naa ay image yoo xam ni ci YouTube laa ko gis. Nita ma ko yónnee di ma laaj ne ma ndax lii moom lu lislaam nangu la. Man dëgg Yàlla awma jotug di ko seetaan nag. Loolu moom am naa leneen lu ma mën a xool, ndax xool bëre dóorante rek nag wala ma koy def, am naa ñaari araf yu ma mën a yokk ci sama xel mii. Bi ma ko xoolee nag, man lu ñaaw rek laa gis. Ñaari ponkal yoo xam ni catuwuma leen nag. Ku ci nekk mat na 150 kilos. Ñu entraîné ba yor doole, force de frappe yu jéggi dayo, ñuy dóorante kurpeñ yoo xam ni benn bu ci nekk mën naa yóbbu nit àllaaxira. Boo koy dóor ci pàddu muy fanaani. Ñuy dóorante ay mukallaf sol loo xam ne lii Seen awra, li ëpp ci seen awra moom itam mi ngi ci biti. Am na ci boo xam ni seetaanoon ngeen ko fii, ñaar ñuy bëre ba yàgg, kenn ka téye ci ngemb ka ca des ba awra bi tax ñuy wax dëgg-dëggi awra sax faf génn. Loolu dey du lenn lislaam moom. Dóorantey kurpeñ di génne seen awra. Léegi ñun fan lañuy teg suñu tànk bu ñu bëggee wax suñuy doom sol leen col gu baax? Fan lañuy teg suñu tànk? Est-ce que am nañu droit xale bu jigéen romb la wala xale bu góor romb la, xotti tubayam wala mu wàccee ko, nga ciy wax? Doo ci am droit. Doom yi génn ci kër gi sol benn col, ñeme woo ko ne bul génn, parce que lii mbër yi di def, c'est la même chose. Amul différence, amul différence. Kon il faut que ñu bàyyi itamit nag nax suñu bopp ci diine. Yaramu neen boobu ñuy def moo gën a ñaaw fuuf ak gune gu jigéen gu sol pantalon, moo gën a ñaaw gune gu jigéen gu génnee poojam. Kon loolu du l'islam, ça n'a rien à voir avec l'islam. Ma wax nag baat bii nga xam ni moom moo jara wax, dafa xaraam di dóorante ba sa deret di génn ci sa bakkan, ci sa coobare rek, ci fo, xaraam na. Amul sax ak nattable, amul kenn ku ciy nattable ci boroom xam-xam. Xaraam bu duggee benn futteeku dafa xaraam, muy ñaar. Kon nan ngay mën a taxawee di wax ay xale yu xeex, bàyyi leen seen xeex bi, bàyyi leen violence bi, nangam nangam? Violence yi ñu fiy wax ci réew mi diiru ay weer wala ay at, lii di xew ci làmb ji, quelle est la différence? Ñu noppi ci parce que tout simplement sport du sport, làmb du sport, violence la, rien de plus. Sport violence buñ ci nekkee, nekk ci, nekk ci, nekk ci ba deret yi tàng, xol yi jóg, siddit yi taxaw, bu làmb ji tasee, qu'est-ce qu'on attend de plus que violence? 19 heures mu tas, ñi ñu daan seen mbër génn commencé, parce que ci violence la juddu, ci violence la màgg, ci violence lay dee. Làmb lii ci xew, tant que dindiwuñu làmb ji, réformer ko, dindi ci ay dóorante. Lutte gréco-romaine mooy cosaanu lutte. Ñu boole ci di sëriñtu. Ay millions la ñu wax ni moom la ñuy fay ci sëriñ, ay millions la ñu wax ci réew moo xam ne bi néew ji doole yaa ngi ci bopp koñ bu ne, bopp koñ bu ne ay néew di doole nga fa, ay jibar, ay sëriñu taryaax, fenkat yi profitoo ci nag di wey daan, di wey daan, di wey daan. Démb rek am na xale yu leen tàmbalee def vaar, nga xam ni ay nit ñu ragalul Yàlla ci genn wet. Loterie nationale lañ doon def, boo loterie bu perte nga daal li wëlbatiku naan maa leen santoon sarax sàngam, defuñu ko. Fen rek, fen rek. Ñu ne déete waaye nga ñëw ci waxtu julli yi ñuy faat, ñu ci bare fa la leen tisbaar di fekk, en tout cas ci yenn combat yi. Xaw ma it la fay xew, waaye li ma wóor mooy am na fa ñuy faat waxtu moom, ndax gisoo ñu julleendoo, gisoo it ay benn benn, sa bët sax rëcc gis kenn ku nekk ci roq di julli tàkkusaan, timis ba gee, 4 waxtu ci bëccëg bi, nga faat seeni waxtu ci sa bakkan, jaxase ay góor ak i jigéen. Jigéen ñaa nga ne xus ci stade ba. Bu tasee ñu nekk ci mbedd mi di fàdd nit ñi, di jam nit ñi, di agressé nit ñi. Ñu naan vecteur de paix, de développement, vecteur d'abrutissement. Bi Macky Sall bëggee dofloo gune yi, féréwli leen ndax ñu fàtte ko, dañ ñëw dafa woo ay promoteur ak i mbër, ñu programmé ay bëre yu baree bare bare pour xale yi fexe ba seen xel génn ci réew mi, ñu nekk di fo ak a tëgg ak a bëre. Xel zéro, zéro. Man ci sama àddina defe naa ne ñetti mbër laa mës a dégg ñuy wax lu nuroog sax waxi nit. Et encore, et encore, ñetti mbër laa mës a dégg ñuy wax lu nuroog sax lu cohérent, lu nit mën a dégg, lu cohérent, lu nit mën a dégg. Comme si Munoo boole dooleeg xel. Bër mbër mbëre ba yonent bi doon wax sallallahu alayhi wa sallam, boole koog yeneen ñeent, nee na war fas di ko dañal, ak feey, ak course daw tànk, ak fet, yor fet di tir à l'arc lañ koy wax. Mook bëre yooyu lañu boole. Yonent bi ne yooyu day baax na ci nit xam ko. Ba muy wax waxuloon bëre bii. Bëre bëre la, du dóorantey kurpeñ, ay feem la. Wolof laa dégg nag, am na nooju, am na boot, am na lalli, am na lalal, am na xeet yooyu yëpp, ku ne xam na ko. Loolu boobu même boo bëreewul, jàngoo bëre, bokkoo ci bëre, xam nga ko, parce que da nga daan dégg ñu koy wax, Moustapha Ndiaye ak ñeneen ak ñeneen ak ñi daan reporter ay bëre. Kon formule lu bëre ci Sénégal amul wër-wëral, amul wëraalu jaar fee, dafa xaraam. Ku xalaat leneen lu dul lool it, yaa ngi daganal lu xaraam. Ku xalaat leneen lu bokkut ak lii ma leen wax, te ñépp complice lañ ci lu xaraam loolu, à commencer par l'État du Sénégal, à commencer par les sponsors, LONASE ak ña ca topp ak nangam nangam nangam. Ñaata jeune ñoo fi am talent fii te sponsor yooyu duñ leen sponsoriser, ñii ci xam-xam, littérature, ñii ci leneen ak leneen ak jeunes yooyu tey ku leen woowoon sponsoriser leen, jox leen i moyen ba seen xam-xam boobu ñu mën koo vulgariser, moo ëppoon njëriñ lii ngeen di def nii. Foofu ñaata action sociale ci xaalis boobu sponsor yi di def, yoo xam ne réewum ndóol ak ndottooral la, nit ñi sonn, am na foo ko mënoon a dugal, foo xam ne fii mën nga créer ay emploi wala nga def leneen ak leneen ak leneen lu xaw a wàññi coonoy askan wi, waaye def ko ci ay bëre. Yéen ñooñu nga xam ne yéen sponsorisé, ñaata journalier ngeen am ci seen usines yooyu, yoo xam ne salaire ya ngeen leen di fay salaire toroxte la? Ñaata usines yi nga xam ne ñooy sponsorisé? Li may wax sénégalais yépp xam nañ ko. Kon defoon ko ci ñooñu di liggéey, di xëy di daan seen doole ci yéen, moo ëppoon njëriñ. Promoteur yi moom waxuma seeni wax moom. Mbër yi itamit nag kazalika. Dégg naa ñu ni Modou Lo dafay kii jàng alquran nangam, baax na, jullit la, ndax na mën a jàng alquran, war na jëfandikoo alquran wala, waaye li muy def du daganal alquran ji, du daganal bëreem bële, du daganal bëreem bi, munul nekk. Ñaar yu bokkul la. Jullit la, mi ngi jàng alquran, mi ngi julli, loolu kañ warut a nekk lu extraordinaire, déedéet, warut a yéem kenn parce que jullit la. Ba muy def lu ko weddi wala mu wax ko. Képp koo xam ni laal nga ci de près ou de loin, complice nga ci lu xaraam, ba ci reporter ak ba ci keneen ak keneen ak keneen ak keneen. Ay ponkali magum jëm di dóorante, nga naan ko dóor na ko, toj na boj bi, yóbbu na ko ardo, kii kat complice nga ci biir. Bu ko ku ko bëgg a weddi, demal nga woo ku weddi lii ma wax. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.